Dal leen ak jàmm, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, mbir mu doy waar rek moo am foofa ca diwaan bu Kédougou, ginnaaw rek bi si diwaanu Xosaan nga xamante ne rek diggante mag Sabodala toll na ci 27 kilomètre fi nga xamante ne nag moom mooy ca boobu lee dëkk di Xosaan to. Nag jamono ji ay manifestation yu tar rek moo amoon niki tey ci altine ji nag, ginnaaw rek ba ñu gisee ne nag préfet bi nag dafa gàntal li nga xamante ne nag moom mooy exploitation bu nu mel, waral rek ñenn ci ndaw ñi nag mer bu futtu rek baare li nga xamante ne nag moom mooy route principale gi. Ginnaaw affrontement yi nga xamante ne rek nommeeku nañ ko, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy takk der yi amoon nañ lu toll ci juróom benn pick-up yoo xamante ne yépp ay gendarme nag lañ ko sol ba mu fees. Jamono ji nag ñu ngay jël lacrymogène yi rek ak pistolet yi nag di ko sox ca kaw askan wa. Jamono ji nag bilan bi nga xamante ne rek moom moo fa daal di am, am na ay dizaine de blessés, am na ci ñoo xamante ne cinq cas grave la, ñu ngi leen évacuer fi nga xamante ne nag moom mooy ca hôpital régional bu Amath Dansokho ba nekk ca Kédougou. Ci annonce yi nga xamante ne nag moom la ñuy def, ñaari ndaw rek ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw nag biñ leen duuree li nga xamante ne nag moom mooy balle réelle. Mu nekk anam boo xamante ne rek anam bu ñaaw a ñaaw la, rey bu ñaaw a ñaaw boo xam ne sax image nag pour nga teg ko ay gër rek dina nekk loo xamante ne rek mbir mu tiis la. Ñu fàttali leen nag yooyu lee xeex nag mi ngi am ginnaaw bi préfet bi nag sàkk woon rek ñu modifier li nga xamante ne nag moom mooy remplacement arrêté bu numéro 31 PDSR bu 16 août 2026 bi nga xamante ne rek dafa sàkk woon ñu créer li nga xamante ne moom mooy commission boo xamante ne rek moom mooy chargé boobu les recrutement local. Ginnaaw nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ndaw ñi ñoo fay liggéey rek dañ ko doon naqarlu. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.